Ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي عسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Jërëjëfati waa jara am maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Muridin. Mbokki daaira Nuuru Daarayni, noo ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaara, di leen jox seen wàccuwaay, di leen jaajëfal, di leen tuubal ci lu nu yëg ak lu nu yëgul. Waaye di jiital ci nuyoo beeg siyaar bi xalifatul am li tarixatil muridiya, Sëriñ Muntaxa Mbakke, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu tànd ak wér. Naka noonu ñoo ngi koy ñaanal Sëriñ Seex Jëmb Fall, xalif général kullu Baay Fall, di ko ñaanal waaxlu darmanko gi yëpp, di ñaan ci réewum Sénégal jàmm, xéewal, sutura, tawfeex ak ngëneel, di ko ñaanal sunu mbokki moodu moodu yi, faatu faatu yi. Waaye di jaajëfalaat itam waa daara ji, di jël nuyoo bi di ko teg ci loxol jëwrin Moor Jeng, mu jàllaleel nu ko ci mboolem kuréel gi. Waaye di siyaare itam mboolem soxna yi, di jël nuyoo bi di ko teg ci loxo soxna Binta Gueye, mu jàllaleel nu ko ci mboolem soxna yi. Boo ko defee kon mbokk yi, ñu fas yéenee ànd ak yéen ci seen émission bi nga xamante ne bii moo di Cheikh Ibra ak koor. Maam Cheikh Ibra ak koor, ci la ñu fas yéenee ànd ak yéen tey ci daaira Nuuru Daarayni. Waaye lu jiitu loolu nag, dinañ dikk ak yéen ci sëriñ bi, Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul, ni mu fonke woon weeru koor ak ni nga xamante ne bii noonu itam la ko doon teeroo, incha Allahu taala. Waaye kon mbokk yi, sëriñ bi ni nga xamante ne bii noonu la fonke woon weeru koor, aajowul di gëstu lu bari ngir dog koo xam, ndax lu kawe la. Kon mën nañu ni sëriñ bi ci boppam am na fu mu tegoon weer wi, waaye itam am na dayo bu mu ko joxoon itam. Kon nit ki dañuy sukkandiku ci li nga xamante ni bii mooy waxam, rawatina li nga xamante ni bii itam mooy jëfam, macha Allah. Waaye nag lépp ci xasida yi nga xamante ni bii sëriñ bi bind na ko, boo ko yëree di nga ci gis ni nga xamante ni bii noonu la jàppe woon weeru koor, ak ni nga xamante ni bii tegoon na ko fa, ak ni nga xamante ni bii noonu la ko fonke woon, te muy lu kawe kawe. Mbokki taalibe yi, am na xasida goo xamante ni bii yawma sulaasaa i fi awaili ramadan. Njëlbeenu xasida gi nag, sëriñ bi mi ngi ci wax naan: yu silulil ajara bila misaani man junduhu basarahum nisaani. Mi ngi ci wax ni sunu borom mi nga xamante ni bii ay soldaaram dañuy bég ci mbindam moom sëriñ bi, def ko loo xamante ni bii indil na ko ab yool ci lu dul mu di ko màndaxe. Mooy weeru koor kon dafay weeru muñ. Sunu borom Yàlla, sunu borom li mu wax ci kuy muñ, nee na ak payam desu ko nattale, desu ko peese, waaye dañ koy jóor ngir kawe goo xamante ne bii kawe na ko. Waaye dëggal gu mu dëggal muñ googu ci weeru koor moom sëriñ bi, ak jafandu gum ci jafandu, dem na ba wàññu ni moom la Yàlla doon dige jëmmal na ko ci moom, muy yuusilu lil ajara bila misaan. Mooy Yàlla sunu borom dana ko indil ab yool ci weeru koor ci lu dul mu di ko nattale. Ndeysaan, Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmad Bamba. Mu doonoon kon saxu Ramadan weer woo xamante ne bii weeru xéewal la woon ci moom. Mu doon loo xamante ne bii dañ ko war a jàng, ndax am na ci nit ñi ñoo xam ni koor am nattu la ci ñoom, ba am na ñoo xamante ne bii bu nu koy séenu dañuy yàkkamti sax mu bañ a feeñ. Am na ñoo xamante ne bii dafa leen di jural ak mer, wala ñuy doxale noo xamante ne bii waruñu ko doxale, te loolu warul. Kon ba tey ñu xam ci ni kon weer la woo xamante ne bii ku koy séenu da nga ko war a wan kanam gu leer, wan koo ubbil sa bopp, war koo yaatal ba mu am ak cawarte goo xamante ni bii bu agsee Daf lay fekk ci kanam gu leer, waaye warulaa fekk ci kanam gu ñëg. Kon loolu nañ cee bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Doonul jukko ju nu war a àndee ak weeru koor. Waaye kon ñu jànge ci Serigne Touba mi nga xamante ne bii weeru koor mbégte la woon ci moom, weeru koor doonoon na xéewal ci moom, doonoon ngëneel itam ci moom. Waaye taalif na benn xasida di ko gàttandoo weeru koor. Xasida gi mi ngi tàmbalee ci. Waaye kon mbokk yi, ñu fàttaliku ba tey ni xasida googu mu ko doon gàttandoo, xasida gi mi ngi tàmbalee ci yaa xayra dayfin ata bil bisri wal madadi. Yow ngan gi gan, gan gi nga xamante ne bii indil nga ma mbégte ak xéewal, ahlan wa sahlan wa tarhiban bila adadi. Gan ko ko musaana am, boo ko ne ahlan te mooy yelle na naa la ak dugg, wa sahlan jàppalandal naa la ak njàppandal, wa tarxiban yaatal naa la ak yaatal. Benn boo ci waxoon gan rek dana doy sëkk ni yàkkaw li nga ko, yaatal nga ko, te bu duggisee xelam dina dal, dana ci ànd ak mbégte bu baax a baax. Waaye mu boole ñett yëpp muy ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi. Dolli ci nag ni yooyu yëpp nag amutub lim, amul itam ab yemukaay, waaye mun ko jamono ji nekk maa ngi lay yaatal. Mu ne ko laazilta dayfan kariman zairan abadan, Yàlla boo dañ di gan ku tedd di nu siyaare si abadan, mukarraman bi xerataati wa sadadi. Jamono bu ne itam ñi ngi lay fas yéenee teral ci berndey topp Yàlla, berndey ay ak njub ak yu méngoo yooya. Muazzaman, mu ne ko Yàlla boo deñ di ku ñu màggal inda rabbi la sharika lahu, ku ñu màggal fa Yàlla mi nga xam ni kenn bokkul ak moom dara ci ak nguuram. Wa inda ahli tuqaa, doo dañit di ku ñu màggal fa ñuñ ragal Yàlla ña, wal ilmi ak borom xam-xam yi, war rasadi ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci ak njub. Waaye ni ko nag weer nga woo xam ni Yàlla màggal na la, wala it ñi nga xamante ni bi am na nu ragal Yàlla màggal nañu la, ñi am xam-xam màggal nañu la, waaye ñi nga xamante ni bi itam am nañu njub màggal nañu la. Kon gis ngeen fi mu tegoon weeru koor ak ni mu ko doon gàttandoo ak ni nga xamante ni bi noonu la ko doon yaatale. Kon xasida googu def na ko di ko gàttandoo weer wi nga xamante ni bi moo di weeru koor, fas yéene cee jëf jëf ju rëy. Waaye kon ñu ñëw ci Cheikh Ibra mi nga xamante ni bi itam ndeysaan kenn la ci ñooñ ñi nga xamante ni bi ñoo àndoon ak maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridine, doon kenn ci ñooñ ñi nga xamante ni bi ñoo àndoon ak sëriñ bi, waaye doon koo xamante ni bi jëfkat la ju rëy joo xamante ni bi jëfam nangu nañu ko. Waaye mbokk yi, kon muy jëfkat boo xamante ni bi ci jëf rek la dëkk, itteem yépp itam jëf la, rawatina weer wi bu teroo ku nekk gis na ni nga xamante ni bi noonu la ci maam daan jëfee, rawatina ak njabootam. Waaye ki nga xamante ni bii bu julli di nekkee ci koor gi moo leen di gàddul ndogu, xamees na ko. Waaye mu doon jàmbaar joo xamante ne bii bu ne maam Cheikh Ibra xel yépp dem ci moom. Waaye ku dëgguwul kon munoo ànd ak moom, ku dëggalul munoo ànd ak moom, ku amul lu lew munoo ànd ak moom, ku ragal munta ànd ak moom, ku naafeq munta ànd ak moom. Waaye du soppeeku mukk. Bokk ci Yàlla sunu borom lay neex nga judduwaale ko doon ak Baay Faal. Bokk ci bi nga ciy dugg ba ni ngay wujjee sunu borom doo am ak soppeeku. Doo leen gis ñu xeex, doo leen gis ñu xuloo, doo leen gis ñu saaga. Foo leen fekk ña ngay sàkku ngërëmal sëriñ bi. Waaye tur wi kon mooy Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine. Ñu bëri ñu ngi tiit koor gi ñaata fan ci des, ñu bëri ñu ngi tiit fu ñuy jële tàndarma, ñu bëri ñu ngi tiit su kurus koor, ñu bëri ñu ngi tiit su kurus koor yi nga xam ne dañ koy jox gor, ñu bëri ñu ngi tiit ñi naan dana tàng, kéemaan la, doy na waar. Waaye Fall Njaga yaaram day tiitul, jàqul, raflewul, àndutuwul itam. Li nga xamante ni bii ci la nekk mooy jëf, te jëf jooju kat lu mu am maam loolaa ko ko may.
Moo tax waykat ba daan wax naan Bamba ji jëf jël la, lu waay jëf jël, jëfal te jël loo mën a jël, loo fi jëful gaañi jëf te way romb la. Kon jëf la maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridine rawe góor ñi. Jëf jooju nag kon dañ ciy dikk ak yéen léegi incha allahu rabbi, def ci ab taxaw seetlu. Waaye li nga xamante ni bii moo tënk doomu aadama yi, tënku leen muy bakkan, bànneex, duniya ak nisaaw yi, tënku leen de, kenn mënu leen a tee dóor waar. Nga xam ne kon bu dee matt ma nga xam ne mooy togg ndog yi ak ndugg ma, ndox ma, xar ya, ginaar ya ak nag ya ak la nga xamante ni bii mooy xeeti baax baax yëpp rek noppi nañu ca. Dañuy yëkkati économie réew mi, ndax ñoom li ñuy dépensé ci weeru koor amul kenn koo xamante ni bii da nga leen ca fekk. Ahlu Baay Faal mooy ahlu goo xamante ni bii duñu geesu, waaye yow noo mën a def da nga leen seen ci sa kanam te mënoo fexe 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 ba romb leen. Xanaa kon loolu doy na ndam. Waaye nekk ci yoon di dem te autoroute bii boo ci jaaroon oto bu nekk dana la doublé, loo daw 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 di nga gis ku leen ni vif. Waaye ñoom day ñoo nekk ci sunu kanam, ndax sunu borom moo ko defal maam Cheikh Ibra muy bunt. Waaye tànk néeg baa ngi fi, kon bunt bi mi ngi fi, Baabul Muridina. Waaye am na ñoo xam ni ñu ngi leen di naw ca la ñuy joxe, waaye amul ku mën a joxe ba mën a joxe la nga xamante ni bii ña ngi koy joxe Baay Faal. Am na ñoo xam ne lu ñuy joxe dañ koy yaatal mu tasaaroo ñëpp gis, waaye ñoom seen jëf lu ci bëri dañ koy nëbb, duñ bëgg sax mu feeñ. Ndeysaan fi mu nekk nii, ndeysaan nga xam ni da ngay ñëw jox nit ki addiya ñëpp jox ko balaa sant nga ni wëriñ dem. Loolu Baay Faal la mbokk yi. Kon Baay Faal yëg-yëg la, gëm-gëm la, tolluwaay la. Maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Mouridine mbokk yi daan jëf ci koor gi jëf ju rëy ju yaatu goo xamante ni bii daf ko daan ànd ak njaboot gi, ànd ko ñi nga xamante ni bii ñoo di taalibe yi, ñu ciy jëf jëf joo xamante ni bii ndeysaan ba tey fu waay seenu da nga leen fa seen. Baay Cheikh Tall Galo bokkoon na ca mag ña nga xamante ni bii ñoo daan ànd ak moom ca liggéey ba. Kooku nga xamante ni bii góor yàlla la, wax nan ni moo daan xëy jàng 1000 jaalibatu maraaxib, bu ñu waxee mu ni dama koy ndekkee. Kon ñooñu fa nu tolloon sunu borom kawe na, waaye ñu wëlbatiku dooni taalibe ànd ak Cheikh Ibra fas yéene koo jëfal ci li nga xamante ni bii moo di liggéey bi. Waaye kon Baay Faal mooy kiy jàpp te du bàyyi, weex tàll te du ñuul, kiy tudd yàlla te du ca boole leneen, am di joxe te du la xañ, te loo mën a am ci Bàmba ji ak loo mën a am feneen itam mu yéene la ko. Waaye mooy ki gën a rafet jikko, du xuloo du xeex, mooy ki nga xamante ni bii xamul dóor marto, xamul këpp kees, mooy ki nga xamante ni bii fu nu jàkkaarloog yow dañu lay wan ni yaa ma gën. Ndeysaan mooy ahlu Baay Faal, mooy ñi nga xamante ni bii waxtu ne dañ naan la reggal man ma xiif. Ahlu Baay Faal foo leen fekk dañ naan la baaxal man ma nekk ca gannaaw baax, waaye du ni la mukk damay bon. Waaw, setal waaye duñ la wax tilim, yëkkatikuwul ma suufee. Ndeysaan foo mën a jaar soo demee ci ñoom fekk leen foofa. Waaye ku ñëw ci Bamba da ngay gis seeni jëf neexaluñ ci kenn. Fi mu nekk nii yow yaa pareegul de, waaye waa ahlu Baay Faal yëpp pare nan, ñëpp pare nan, muy góor ak jigéen pare nan seeni jëf. Ñooy togg togg yi neex yi, di ko yenu, di ko yóbbu, di dukkat ak tuuru yàlla, te duñ ñam sax ba xam sax na xorom, te duñ ca mos dara, boole ca ay teggin akub yar ndeysaan ak worma ak wàccuwaay bi nga xam ni kawe na lool Baay Faal. Ndeysaan bari waana ku naan man Baay Faal laa te du Baay Faal, bari waana ku naan Baay Faal laa bëgg a doon, bu amee ndimbal rek sunu borom mën na ko caa boole. Waaye Baay Faal yëg-yëg la, Baay Faal gëm-gëm la, Baay Faal tolluwaay la. Ndeysaan kon bëgg a doon Baay Faal taxut a doon Baay Faal, loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Mouridine day wax nan ni bis wax na ni keroog bi nga xamante ne bii sunu borom yàlla woote na ngir jaam ñi sujjóot ci sunu maam Aadama, moom day sunu borom dogal na bokkutoon ca ñu sujjóot ndax joxu woon ko ndigal. Ñu ne ko ndax Fall yow rek yaa sujjóotul woon?
Mu ne am na kuréelu malayka gu nuy woowe al aaluuna min al malaykati, man Ibra Faal maa doonoon seen jëwriñ te ñoom itam su jootun woon. Kon ñaari bëri na waa na kuy wax ci Cheikh Ibra wala nga koy dendaleeg loo xam ni sori na ko, koo xamante ni bii léeg-léeg dama lay yërëm wala sax nga def may ree, ndax ki nga xamante ni bii da nga koy dàq mënoo koo jot, lenn rek nga man muy forxeer sànni, forxeer sànni rek nga mën ci moom. Waaye kon ña nga xam ne ña ngay wax ca moom loo xamante ni bii ndeysaan sore naag jëfam, sore naag may ya ko sunu borom may, kooko jàppe leen ko ku réere mbir, jàppe leen ko koo xamante ni bii xamul dara, jàppe leen ko koo xamante ni bii kat tolluwaayam rek lay waxe. Waaye Cheikh Ibra moom romb na foofa. Am katu ndam la, indi katu ndam la, lay birkat la te dawul yokkat. Borom maa raw fóore yi te li ma yor nekkul ci téere yi, te ku weddi ne maa raw fóore yi nan dem ci faatee mox la loo xamul, kooku du maas du morom te mooy bàyyib góor ñi. Waaye mu mel ni kon am na bis ñu laaj sëriñ bi ab laaj, te ki ko laaj dib dongom di Cheikh Moustapha al Karim, dafa laaj sëriñ bi ne ko lan mooy njariñal addiya. Sëriñ bi daal di koy wax ne ko danan la wax ci njariñal addiya la ca bokk. Bokk na ca nag buñ ko waxee kon am na lu des, ndax bokk na ca la wax. Li ci làmmiñ mën a tudd, nopp mën koo dégg, tan mën koo xam fii ñu nekk la ko sëriñ bi jubloo wax ci jamono jooja, ngir taalibe yépp xam ni addiya amul lenn lu yem ak moom. Ndax kon day mel ni bi ñu ko laajee waaju baax ni ko addiya ak sarax bu ëpp doole, ndax sarax kat liñ ci lim bari na, dana fenq deegu ñaaw, dana guddal fan, dana nangam, dana nangam. Addiya kon nu mu demee ak sarax? Mu ne ko ki ñuy jox sarax, ka ñuy jox addiya lim ko ëppee daraja, noonee la addiya ëppee doole sarax. Kon dooley sarax wala dooley addiya kenn xamul nu mu toll. Kon sëriñ bi daal di koy wax ni ko yoolul addiya day ñoddi murit bi ci texe. Ñoddi ci texe nag mooy lépp luy ab safaan rek yow doo ci jublu, ci sëriñ bi rek ngay jublu. Addiya bokk na ci li koy def. Waaye sëriñ bi daana wax ni su ngeen gisee ma leen di laaj seeni alal ak seeni doom, dafay loo xamante ni bii nit ki fu alalam di nekk doomam di fa dugg, ab xolam dafa jóge. Kon addiya bokk na ci liy ñoddi murit bi ci texe. Day yëkkati maqaam ak nit ki, ñu bàyyi ci xel, day yokk alalam, ñu bàyyi ci xel, day guddal fanam, ñu bàyyi ci xel, day taxit nit ñi sopp la. Kon gis ngeen Cheikh Ibra, day taxit nga jiitu sag maas ci Cheikh Ibra, day tax doo gis ñaari malayka yooyee ñooy laaj ca bàmmeel, day tax doo leen gis, ku dul seen borom ma leen bind ak jàmba xamoo ko. Day tax jéggi siraat woyof ci yow, ndax siraat moo gën a ñaw lañ set, moo gën a itam sew luy sew. Kon addiya bokk na ci li woyofal loolee. Day taxit tabbi aljana te kenn du la xisaab. Lan mooy xisaab? Xisaab mooy di la régler. Ana lu tax nga def lii? Ana lu taxoon nga waxoon lii? Ana lu tax nga xool lii? Dërëm bi foo ko jëlee? Lu tax nga lekk ko te moomoo ko? Lu tax nga jëf lii? Nangam nangam. Kon loolu mooy xisaab. Joxe addiya kon njariñam dana tax kenn du la xisaab. Kon yooyu itam nañ ci bàyyi xel. Dana taxay mucc itam ci li nga xamante ni bii moo di fitnay bàmmeel. Joxe addiya dina ci tax a mucc. Waaye mbokk yi, kon Cheikh Ibra ndeysaan, lii sëriñ bi di leeral Cheikh Mourou Moussa fii day war naa taxaat xel yépp dem ci maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baal Mouridine, ci ni mu nangoo joxe addiya, ci ni mu nangoo jëfe. Da ngeen ko dama fas yéene jëfal sëriñ bi, di ko jox addiya ba su ma fi bàyyi ko barab bin may denc di fa di ko jox addiya. Te loolu àgg nañ ci mbokki taalibe yi, kenn du Seera Fall. Kon ñu bàyyi xel ni jëf ji lépp ci la nekk, njëriñ yépp ci la daje. Te Cheikh Ibra da daan wax naan ibadatil ulumiya laa fi fekk, waaye dama leen a indil ibadatil xidmatiya. Ibadatil ulumiya jooju nag mooy jaamu Yàlla gu ànd ak xam.
Te ku ne xam na ni mooy ponk juróom: sahaadatu an laa ilaha illallah wa anna Muhammad rasulullah, nga seere ni amul benn buur buñ war a jaam budul Yàlla, waaye nga seere ni Muhammad yonent Yàlla la. Waaye iqaami salaat, taxawal julli, itaayi zakat, natt azaka, sawmu ramadan, woor weeru koor, xajjal bayti, aj Màkka ci koo man. Waaye Cheikh Ibra nee na kon damaa ñëw mu jóg jamono xam ni lii dina jafe lool ci nit ñi ngir ñu def ko, ma bëgg leen a dimbali, mu indi ibaadatul xidma yow googu. Waaye nee na lim indi doonul lu Yàlla diglewul woon, waaye ku ko attanul moo fi nekkul woon. Kon Cheikh Ibra moom ndeysaan yërmande ga kawe na. Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Muridin, xoolal Cheikh Ibra li mu wax de, doonul lu Yàlla sunu borom diglewul woon de, waaye ku ko attanut, ku ko attan moo fi nekkul woon. Lii la maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Muridin wax ndeysaan. Waaye nga gis ni kon maam Cheikh Ibra bis wax na sëriñ bi ne ko dama laa bëgg a liggéeyal ba sama bàmmeel di la liggéeyal. Lan la ko Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul wax? Ne ko liggéeyal nga ma yow Ibra Fall ba loo gisati yaa ko moom. Mu ne ko Mbàkke, dama bëgg nga wëlbati sama mbir ba dootuma gisati lenn lu dul yow. Kon loolu gëm-gëm la ndeysaan. Sëriñ bi ne ko waxal loo bëgg Ibra Fall ñu defal la ko. Cheikh Ibra ne ko xanaa Mbàkke di la gën a bëgg rek. Kon loolu mooy gëm. Waxaajaru ñu gàddaay, mu gàddaayee njare ak njabi kër ndeyam ak baayam dem topp ji sëriñ bi. Loolu kon yëg-yëg la, tolluwaay la bu kawe kawe. Mu jaayante ci alalam ak bakkanam ci jamono jooju. Te Baay Faal bu dee jaayante rek ñoom rek ñoo ko def, ndax kat ñoo am lépp jox ko sëriñ bi des ak Yàlla sunu borom. Ndeysaan lu musaan am jox nañ ko Cheikh Ibra, Cheikh Ibra jox ko sëriñ bi des ak sunu borom. Kon jihaad yooyu nga xamante ne bi ñu ngi koy jihaad mu des bakkan ak alal, benn ci misaal muy ahlu tuxfatu, nga xam ni bu nu wootee jëf ji nga xamante ni bi ñu ngi koy jëf rek, rëy gi muy rëy ak kawe gi muy kawe, te duñ ko booleeg lenn, dañ koy def ngir jëmmi sëriñ bi. Loolu tolluwaay ak gëm ak yéene ak dox bañ a geesu ci li nga xamante ni bii mooy njariñ, loolu dara gënu koo kawe. Waaye kon ba tey mbokk yi, moom kenn du sikki sàkka ni Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul jafandu na woon ci makaarimal axlaax, muy ay jikko yoo xam ni jikko yu rafet la, jikko yoo xam ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni danu maa yónni ngir ma mottali ko, muy ay jikko yoo xamante ni bii ay royukaay la, muy makaarimal axlaax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ci addis ni karamul mar'i diinuhu, lii teraangay nit ki mooy diineem. Ndeysaan kon loolu mat naa bàyyi xel bu baax a baax. Am na ku mus a ñëw ci sëriñ bi kat ni ko Ibra Faal day romb naa ca këram ga waaye wóoruñu. Ndeysaan jamono weeru koor lan wax nan ni mu ñëw ci sëriñ bi ni ko Ibra Faal de romb naa ca këram ga waaye wóoruñu. Te wax nañ ni kooku wax loolu sëriñ bi ku sëriñ bi fonkoon la, ku sëriñ bi daan waxal la. Waaye bi mu nee sëriñ bi Ibra Faal romb naa ca këram ga waaye wóoruñu, wax nañ ni boobu la sëriñ bi noppee waxateeg góor googa. Te wax nañ ni ku mu daan waxal la ci lu bari. Kon loolu dafa doon ab jagle boo xam ni sunu borom Yàlla jagleloon na ko ko, jaarale ko ci sëriñ bi nga xamante ni bii moom la namoon a àndal liggéey bi, te sunu borom Yàlla dogal ñu ànd ko te njariñ kese ne ci. Bu ko defee kon ñu dollee góorgóorlu ci lu baax ak di jëf ak di dimbalante ci ñi ñu tane, rawatina weer wi nga xamante ni bii loo ci jëf ñu fulal la ko. Kon yooyu mat naa bàyyi xel bu baax a baax. Mbokk yi, lii ab nuyoo la woon bu ñu indi woon tey, doon ko nuyoo gi yéen, fas yéene koo tàmbalee seen émission bi nga xamante ne bii moo di Cheikh Ibra ak koor. Waaye incha allahu rabbi altine ak talaata dinañ dikk ak yéen ci ni nga xamante ni bii noonu la Saam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Mouridine daan doxale ci ndogo yi, fan la ko daan defare, ñan la ci daan àndal ak defar bi nan la ko daan taxawoo ak yi nga xamante ni bii ñoo ci daje. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Yàlla na ñëpp am jàmm. Di siyaarewaat bu baax a baax sëñ Mor jëwrin ci topp gi, di ko jaajëfal soxna Mariama Bayo ak mboolem kuréel gi nga xam ne ñoo nekk ci daaira Nuuru Daarayni bi yëpp rek. Maa ngi ñaan sunu kàddu fekk leen ci jàmm ak salaam bi jaay nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Yàlla na ñëpp am jàmm, barke borom Touba, dooley maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Bawal Mouridine. Cheikh Massamba, maa ngi lay siyaare bu baax a baax. Su ma jumul yaa nga ba diwaanu Italie 96 85, di la joxaat sa wàccuwaay bu baax a baax. Wasalaam.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc incha Allah. Jërë ngeen jëf.